Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Lay félicité comme li ma sol tout blanc bi moom ko jox ba mbaraakisam bees tàkk. Barke sëñ Bamba. Maanaam nekkatul ay affaire kii, man sama waay la, sama lépp la. Waaw.
Da ngeen dafa nekk sa sang ba da ngeen dem ba nduroo, gars yi wax nañ ma ko.
Mooy li ma la wax rek, moo tax su ma gisee sax ne
Xam nga ñoom dañu baax.
Billaay.
Ñoom dañu am yërmande, yërmande kese lañu.
Wallaay. Day yëkkati ay cinq tissus yére yoo xam ne maanaam imagine yow koy kuy ku lay jox loo xam ne sol na ko ba pare. Sëñ Ahmad di sëñ Touba. Ñu tuddee ko Cheikh Ahmadou Bamba.
Di doom si sëñ Modou Kara Mbacké.
Di sët. Yëkkati loo xam ne moom da ko sol jox la ko. Kon man loolu du ma ko man loolu maanaam sëñ Ahmad daal yàlla na ko fi Yàlla bàyyi rek. Ba si kanam a kanam kanam.
Amin. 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 Ku mun a warmaal nit la.
Barki sëñ Bamba.
Waaw, ku fonk taalibe la.
Am yitte.
Am yitte.
Sama marché yi may tëgg, marché pro yi yëpp day ñëw.
Du gàntu kenn.
Ndogu yi day ñëw. Lépp day ñëw. Barki sëñ Bamba.
Chamboulé, bu ñu jógee si sëñ bi, ñoo ngi koy ziar bu wér, Mbàkke Balla. Chamboulé dafa xaw a dooj, wax nga ko léegi, ñu dem ci làmb. Chamboulé, ah, ñu tuddee ko làmb, mu def trois pièces am. Yow dafa mel ne yaa yokk sa bopp cat de.
Barki sëñ Bamba, du loolu.
Trois pièces bi fii, loolu yàggul de.
Loolu sëñ Ahmad la.
Yow ba nga jógee yow si tuddee bi si làmb bi sax si nga feebar.
Non, après tuuti rek. Après tuuti la rek, mais sëñ Ahmad wax na ma lépp. Barki sëñ
Waaw, doo ñu wax tuuti lan la sëñ Axma wax?
Sëñ Ahmad wax na ma lépp.
Lu mu wax, ñaari moo rek.
Maanaam xiin bu doon romb la. Deexal na ma. Xiin day romb des fois.
Chamboulé, ñu gis nag yow en tant que jeune nga dëkkee côté bii nga xamante ni Soumbédioune béegi nii soriwul benn yoon, da ngay dox tout près yegg si géej gi. Ñu gis nag benn phénomène bu doy waar, yàgg na fi sax, mi immigration clandestin yi. Jamono yi toll nii yëf yi dafay gën a di augmenter. Am na nag ñu ciy dem. De passage maa ngi nuyu Sita.
Sita léegi laa wax ak moom.
Ah. Sita.
Appel.
Sita, am nga fit, maa ngi lay nuyu de passage.
ñoom Rodrigo.
Moom yegg na ba woote, mais da ngay gis genre Sita yooyu ma si moom laa yëpp, moom laa jox exemple. Ñooñu ñooy encouragé gars yi nekk fii, ndax na xamante ni dañuy dem woote na yegg nañu, donc ñu nekk fii dañ naan donc amul problème. Mais ñu gis si temps yi benn phénomène côté bii moom, dégg naa Gueule Tapée amatul moom mool, xale góor yi yëpp dem nañu. Mais fan yi Mbuur ñu ci dem genn wàll gi ñëpp si bato bi dafa këpp, ñu si bëri dañu gaañu. Noo gisee loolu? Parce que yow si dëkk bi nga dëkk nii, dëkk mool la.
Waaw, dëgg la, mooy li ma wax rek. Gi nga tey dëkk bi, parce que nit ki kii bëgg a dem, xamoo la moo tax mu dem. Non, man du ma ko teree dem. Dëkk bi dafa metti, Amina.
Mais pas comme ga mu xaayo. Kon lu tax demoo si gaal gi?
Non, déglu ma wax la. Dëkk bi dafa metti. Ñun day metti si ñun. Ñun dañuy toog des fois duñu yor 1000 francs. Sama gars yi dañ fii da ngay toog, kii mooy def ay jus wala dara. Barki sëñ Bamba, da ngay toog doo yor dërëm.
Mais loolu taxul yow demoo ci gaal gi, yaa ngi toog di di defar sa ay mbaxane, di defar ay sa ay t-shirt.
Waaw, doo dégg, tukki. Maanaam ndaw yi li ma leen di wax. Maanaam tey jii man nañu gëm seen bopp rek. Man li may wax gars yi loolu laa wax, yaakamtiwu ma tukki, yaakamtiwu ma dara. Sama réew laa ne, dama siy liggéey bay suñu waar ba suñu borom def lu muy def. Mais nit kuy tukki moom, wax dëgg fa Yàlla, lu mu ko tere. Ndax tey jii maa ngi waxtaan appel vidéo ak six boy yu nekk Espagne. Ñoom Sita, ñoom Rodrigo, ñoom ñëpp, ñoom Lazare, Momo Chamboulé bu Faas. Ñoom ñëpp.
Mais Mais est-ce que du ñooñu ñooy encouragé gars yi nekk fii?
yegg nañ si jàmm.
Parce que boo demee ba toog ba woote, da nga daan man tam dama koy jaayante.
Non, doo dégg. Tey jii gars yi dañuy jaawale. Suñu borom maanaam moo bind nit ku nekk fi ngay deewee. Nit bu ñu comprendre loolu rek, ñii dee nañ si géej gi rek, non, waruñu woon dem, déedéet. Ñii dañuy deewee si hôpital yi, ñii deewee si maanaam si lakk, ñii deewee si ndox, ñii dañuy toog fi rek miir wadd seen kaw ñu dee, malaise yooyu yëpp. Maanaam suñu borom moo ko bindee noonu. Ñoom dañoo jëli lu ñu moom.
Maanaam ni may déggee, yow da ngay encouragé ñu ñi dem ci gaal gi.
Encouragé wu ma kenn, Barki sëñ Bamba.
Parce que da ngay gis ku boot doomam dem, jigéen ñu dem, xale yi bu dem, loolu danger la mu
Encouragé. Waaw, loolu yëpp danger la. Di leen marché wu ñoom ñëpp, mais danger bu mag la. Mais man lépp lu xew lu am, non, dama nga naan suñu borom la jógee.
Ah, côté bii da amatul nit, dégg naa ñëpp dem nañu.
Waaw, fii waaw, mais booy jeunes yi fii sama koñ dañuy liggéey. Macha Allah, booy ay tapissier dañuy liggéey normal. Mais am na booy yoo xam ne ñu ngi fi toog, gars yi kenn encouragé wu leen. Ñun suñu dox, suñu gox bi fii nu mu mel dafa doy waar. Ñun dafa mel ni ñu amuñu maire.
Ah, lu tax loolu?
Commune bi maanaam ñun dañuy dem nii rek sans maire, commune sans maire Gueule Tapée.
Ah, am na maire kañ?
Barki sëñ Bamba, amuñu maire.
Ah, lu tax nga wax loolu?
Maanaam suñu maire bi tey, maanaam ñun ñoo fekk, maanaam Sonko sax mooy Sonko moo ñu tooñ. Moom mi jël koo xam ne tekkiwul dara si dëkk bi, ñëw teg ko fi.
Ah, kaw kan la? Sonko? Sonko nu mu leen tooñee?
Maanaam si partem la bokk. Fekk koo xamante ne maanaam Abdou Aziz Paye, koo xam ne kenn xamu ko fi woon, maanaam moom bu doon ñu wax moom kese si gër
Abdou Aziz Paye def ko lu baax lii nga xamante korot amoon na benn dîner bu ko waa Dak Médina.
Am na affaire bi du ay dîner de gala ay affaire bi sa Gox la.
Waaw, man li ma gis laa wax. Mu ñëwoon, nit ñi di wax social yi muy def foofu. Man maa yoroon microcentral bi. Yow tey boo toogee nga ne Abdou Aziz Paye def fi dara, loolu daf may jaaxal.
Gars yi Doo dégg, bu ñuy def si àll bi la ñuy defee, mais Gueule Tapée fii gisuñu dara.
Mais ñu doon wax lu baax foofu, Gueule Tapée lañ dëkk.
Waaw, maanaam Ay ñoñom lañ, si ñoom lañ bokk.
Chamboulé.
Mais Gueule Tapée fii ñu ngi fi, maire da la fi liggéey. Barki sëñ Bam, Gueule Tapée mi ngi nii jamono yi, Gueule Tapée moo gën a tilim si gox yi, te Gueule Tapée moo gënoon set. Da ngay romb foo romb tilim.
Ah, fépp la de. Nawet lañu nekk di chamboulé.
Non, doo dégg. Na génn jàppale booy jeunesse bi. Mooy li ma koy wax chaque jour, waxoon naa ko mu dégg ko. Fii da ngay nekk jeune am 25 ans, sa gàlle mu metti lool, xam nga. Gaz bi day jeex, doo mun doo am loo ko jëndee. Sa yaay feebar, doo am loo ko fajee. Mooy waral des fois ngay dégg booy dem nañ défilé wala défilé.
Mais yow, est-ce que da nga bëgg a wax ni kon booy seen chômage bi si maire, si cause bi si maire bi la?
Non, du si maire bi de.
Ah waaw, moo ngi noonu.
Pas si maire bi, maanaam nit ki bo maanaam tey jii, mais nañ génn jàppale booy am si lu ñu téye. Booy ku doon def loolu dina ko bàyyi. Ñoom bu ñu jëlee benn 100 personnes weer bi, beneen weer ju jëlaat, mais nice, lépp ay jeex, léppay jeex. Barki sëñ Bamba.
Ah waaw, am na émission bi neex na, Chamboulé, waxtaan bi neex na, yaatu na, mais nag dafa am loo xamante ni moom yow bu ma toogee fii ba dem foog ma laaj la ci, ndax dama gis sa diggante Ada Fass, nga nekk nag ci wetam, doon ko jàppale, nekk si staffam. Bu amee problème sax dañuy gis Chamboulé ci wetam. Ada problématique, man loolu laa koy wax. Adama, Ada Fass bëri coow, gis nañ ko récemment rek, problème bi mu fi amoon ba génn na. Ñu gis nag ay expertu làmb na bu continuer nii du avancer si làmb wala dina fay ci làmb. Mu nekk xale, yow nga jege Ada Fass, noo gisee chaque jour Ada Fass def na lii, Ada Fass def na ne, coowal Ada Fass yi, problème yi ak fan sami ni ñuy génnee di mer di wax, noo ko gisee te yow nga jege Ada?
Waaw, Ada moom boo xoolee tey moom amaana wax na ko, maanaam moom nitu coow la. Xam nga. Lii yëpp jaar-jaaru àdduna la rek. Mais moom na xoolaat bu baax rek.
Mais Chamboulé, boo nekkee mbër da ngay xam nekk nga mbër.
Mais moom na xoolaat bu baax entourage am.
Mais nekk mbër Chamboulé.
Te nit yi bàyyi di ko jeey.
Chamboulé, déglu ma rek. Nekk mbër dugg ci boîte yi di xeex. Gis nga récemment problème bi mu amoon léegi ci bii passé, yàggul dara ba génn ci boîte la. Chaque jour yow nga gis Ada Fass mu nekk sa nit jege la, saa boo toogee gis Ada def na dara, ñu bind ko ci réseaux sociaux yi, loolu yow du lu lay neex? Te jege nga ko.
Waaw, loolu Maanaam képp ku dëkk Ndakaaru neexu la. Xam nga moom daal leen lañ koy wax, affaire bi nekkatul lu ñuy forcer. Am ñang nag ku ñuy fay ay millions. Barki sëñ Bamba, doo ko forcer si dara. Si gaynde lii déedéet. Am ñang tapissier bi mi ngi fi. Menuisier mi ngi fi, mécanicien mi ngi fi, di daw di daw ñaata at, amuñu un wala amuñu 2 millions par weer. Yow làmb rek ngay toog toog sa kër, ñu ne la allo, sa combat ak diw fay nañ la 50 millions. Làmb rek, làmb rek moo koy def. Mais menuisier bi day xëy chaque jour, tapissier bi di waay di jógee fu sori ay banlieue pour ñëw liggéey si, di dóor di door dóor daake, mënuñu am 1 million par weer. Yow nga am làmb que tey loolu ñu la koy fay, da nga ko war a respecté. Barki sëñ Bamba, loolu bu ko amoon tey, non, man su ma ko amoon tey jii nii, barki sëñ Bamba, 22 heures damay tëdd.
Gis nañ ko doon tam benn entraîneur am génn def déclaration na Ada dafa dëgër bopp, amul kilifa. Est-ce que tam du su entourage bi, yéen ñi nekk ci wetam?
Non, doo dégg loolu gars yi la. Mais man tey jii man maa ngi sama wàll, sama côté di job. Xam nga ara lenn la ñuy sekk jamono ji, maanaam mooy événement ama xewle mu xewle.
Maanaam kon nekkatoo ci staffam?
Non, nekkuma si staff bi. Man ni ma sekk moom la laa sekk ñeneen mbëri. Est-ce que yaa ma dégg? Su ma xewlee, su xewlee damay dem làmb, su ma xewlee day ñëw. Ndax man bi may xewlee 2019 ba léegi, corona bu ñuy distribuer affaire yi ak ndogu yi mi ngi fi. Xam nga, mais Yàllaa defoon ma gën si fës rek. Mais Dul koo xamante ne tey jii maa ngi si biir staff bi, non, nekkatuma fa.
Ah, lan la chamboulé? Da ngeen lan la, da ngeen jotee wala lan mooy problème bi ba nga jege woon ko, nga jékki-jékki ne nekkatoo si staff bi te jege woon ko ko dañ naan gis fu ñu gis Aada nga nekk ci wetam di ko conseillé, nga jékki-jékki ne yow nekkatoo fa, kon da ngeen dafa am problème wala da ngeen jotee?
Non, man de non, ma la nekkatuma fa de, maanaam du question nekkatuma fa, mais tey jii ku nekk day mi ngi si liggéeyam. Man tey jii nii tey. Man tey mun naa leen tey benn ambassadeur laa fi ma nekk sama gox. Damay bay sama waar tamit, xoot sama yoon. Millions yooyu damay ñaan Yàlla am ko. Xam nga jamono yi nekkul lu ma damay topp si ay benn nit wala dara, déedéet. Da ngay jaar ni ma jaar ni aba ñu daje fële si kanam. Waaw, mais moom nañ koy ñaanal Yàlla rek mu respecté entraînement am, xam nga, respecté ay staff am, ñu nekk si staff am bi yëpp.
Tey loo ko doon boo ko doon conseil di ko dolli di waxanteeg moom, loo koy wax? Parce que coow li bëri na ci moom.
Waaw, coow li bëri na, maanaam tey na toog biir Fass, ah mbër da ngay ànd ak mbër.
Ah Mouxa, bu yàggee nii gars yi dañuy découragé de.
Waaw, Ami Niang.
Supporter am nañu mer de.
Ami Niang, mbër da ngay ànd ak mbër. Du dëgg. Ndakaaru benn bopp la. Man tey boo ma gisoon ma daan fréquenté ay Medina, Fass, xam nga, sekkal ñëpp jàmm moo tax. Du dëgg. Mais daal leneen laa ko, mbër da ngay ànd ak mbër, bàyyi ànd ak ay yenn booy yi nga xam ne, xam nga, gëmuñu dara. Parce que booy ñoo lay dugal si ay tuuxu duuna yu ne. Parce que tey bi nga amee problème, bu mu amee problème après gisul benn booy. Ñun ñoo fa nekkoon tribunal, ñu fa nekkoon matuñu 10.
Gis seen le tribunal.
Waaw, matuñu 10. Tey ana ñu doon topp, doon ko topp si ginnaaw aara tous yooyu noonu, gisu fa kenn. Ñun nag ay nitam lañ yoo xam ne si suuf lañ ne. Sëñ bi loolu lañu jàngal, sa moroom jullit bu amee problème demal taxaw ko, ab ak loo munti xuloo moom demal nga taxaw ko, bu génnee moom mooy rus. Loolu lañu jàngal. Loolu rek, mais du leneen.
Mouxa, émission bi neex na, looy tëjee émission bi ak projet yi? Ndax déewoon nga ma dama yaa ngi wax Grand Théâtre, xam naa loolu moom bëri bi dina bëri waat.
Barke sëñ Bamba, ñun ñu ngi si lépp di waajal leneen ak leneen. Xam nga nekkatul lu ñuy toog di ko wax, ñu ngi suñu rukk ak suñu gaay ak sëñ bi, lépp luy xew après nit dinañ ko yëg. Léegi nekkatul lu ñuy publier. Damay sant, xam nga, waa Gueule Tapée bu baax, parce que ñun ay doomu Gueule Tapée lañ. Ñun Gueule Tapée la ñu am. Mooy li may wax rek, lépp lu ñu am fii la ñuy dellu.
Mais chamboulé nekkatul chamboulé Gueule Tapée kese de. Léegi international nga laal de.
Maanaam déggoo ma ne la tey jii Gueule Tapée yëpp bu doon benn kër la, Gueule Tapée bi yëpp bu doon benn kër la, man maay fondement bi. Waaw, man maay nekk fondement bi. Mais Ndakaaru yëpp bu doon benn bureau de vote la, gars yi kon na ma leen duma saal yëpp. Loolu kese la.
Chamboulé, léegi ba ma ñëwee danga ma ne maa moom Ndakaaru, ma bëgg a xam loolu foo ko teg. Ba pare chamboulé aussi am na loo xamante ni dama koy fàtte tout le temps. Gars yi nee nañ da nga jotee ak Modou Mbaye, dama bëgg loolu mu leer ndax dama ko fàtte woon, question la. Looloo waral solotul sa t-shirt, solotul sa marque. Doon nañ gis Bantamba TV, man dama lay wax rek. Parce que ay rumeurs yi ñuy dégg la. Donc soo toogee Medina TV day leer, ñu ne da nga jotee ak Modou Mbaye Bantamba TV, looloo waral solotul sa marque, solotul sa t-shirt, na leer.
Modou Mbaye moo vocal léegi.
Boobu bi la ñu tëjee.
Modou Mbaye moo vocal léegi saako woo ma démb, tey ñu ngi waxtaan. Waaw, di xam nga di xamalaat gars yi bu baax ni ñoom waa làmb ji nañu xam ne Modou Mbaye mooy seen capitaine. Ñi nekk si làmb ji di ndellu bu nga xam ne ay coowal làmb jooju ñooñu ñuy gars yi di wax, nañu xam ne Modou Mbaye mooy seen capitaine.
Waaw, coowal
Ñoom nañu dellu saj daara ja jàngi. Ñii di wax ay làmbaloog ak ay Lamine Lutte TV ak ay ñeneen ak ñeneen.
Ah mais Lamine daanaan la de.
Ñëw.
Lamine daanaan la de.
Mais Modou Mbaye leen wax dëgg la, bu leen nee Modou Lo jarul nekkul meilleur lutteur, loolu am na si droit. Parce que ku nekk roi des arènes bul ko boole si yenn yi. Roi des arènes maanaam tënk na lépp. Nañ ko jox booy ndaw yi may leen chance. Mais ku nekk taxaw naan yéene woon jàmm. Modou Mbaye mooy seen capitaine, bu doon match la. Ñoom ñëpp.
Noo gisee ñu koy contredire? Parce que coow li bëri na ci moom.
Gars yi nañuy noppi. Barki sëñ Bamba laa dañu téye seen làmmiñ ñoom ñëpp. Modou Mbaye ku ko laal danga may laal, yow xam nga bu baax li ma lay wax. Modou Mbaye du tapet de. Barki sëñ Bamba laa, Modou Mbaye du ragal. Ànd nañ stade man ak moom, li ma lay wax laa, làmba jeex ñu def machine à deux, benn ful taxaw suñu kanam, simal bu rëy moo njëkk a wàcc, ñu affronté gars yi.
Yéen ñaar.
Te ñun ñaar, yow xam nga nu mu demee. Mais gars yi dañu nopp si moom te barki Cheikh Ahmadou Bamba ku si teewul si làmminam maa lay woo nga wax la fu ñuy daje man ak yow kase.
Jar na ko.
Waaw, baax na, nañu bañ a téye seen làmmiñ si Modou Mbaye. Maa ngi gis lépp. Man nitu làmb laa, fa laay ne chaque jour. Waaw, parce que du nekk fii sax may wax, xam nga, di leen may ay buzz, di wax seen ay tur, mais nañ noppi si Modou Mbaye, ndax Modou Mbaye Baye Fall la. Lamine na téye làmmiñam.
Ah, mais Lamine de ndaanaan la si li muy def de, liggéeykat la de.
Ndaanaan la, mais dañ ko koy nangul, mais Modou Mbaye du moroomam si yooyu. Nañu téye seen làmmiñ ñoom ñëpp. Modou Mbaye fii moom moo waaye bi làmb di metti, Modou Mbaye nga fi gis Iba Mar fii.
Muy laal chamboulé yi.
Waaye ñii arène nationale lañ ñëwee ñoom ñëpp. Làmb la nga xam ne tey yow làmb la kañ la fi ñëw? Ma naan ay fekkee ne dem, maanaam parce que moom maire la, moo tax mag la, moroomu ñoom Bécaye Mbaye la.
Kan?
Làmbaloog moom di wax. Naa ay Modou Mbaye li wax lii, na téye làmminam. Moom 2023 la ñëw. Dafa dem ñëwaat, mag la woon. Daa dem dikkaat, xam nañ lépp. Na téye làmminam rek.
Chamboulé ñu Chamboulé bëri nga histoire, ñoo ngi lay remercier, vrai boy Gueule Tapée Mais merci beaucoup, waxtaan bi neex na.
yëngal quoi.
Xam nga yow des fois dañuy soxla nga génn def sortie, ndax yow foog ngay wax si waat bi ngay yëngu, parce que nee naa Chamboulé moom mu ngi ci côté yëpp. Chamboulé mu ngi ci événement yi, Chamboulé mu ngi ci lamb yeeg yooyu yëpp. Donc des fois dañ lii daf ñuy neex ñu ñëw jël la nga génn def sortie. Looy tëjee?
Maanaam ñun mooy li nga wax rek, ñun tey suñu borom moo li ñu mel nii, suñu borom moo ñu ko def. Maanaam li sëñ Fallou waxoon rek, bu ñu la joxee mën a da ngaa war a séddale, ndax am na bool yu toog di la xaar. Moo tax ñun dañuy œuvrer pour jëf à travers le temps fépp. Suñu borom moo ñu xiiree lii, du ñun. Chamboulé nii la mel, non non, seetaan rek yow. Maanaam du si man.
Xale la mais dafa waane.
Barki sëñ Bamba. Nit ki Waaw, da ngay oser rek, ñun dañuy daw rek, organiser rek.
Loolu la gaa yi wax.
Barki sëñ Bamba, di gërëm ñëpp, waa koñ bi yëpp, sama booy, xam nga, tapissier yi nekk si koñ bi yëpp. Waaw, ku lim day juum, ñoom baax yaay surtout. Saa yi ma añee fi laay tëdd, mu ñëf ma ay jus yu bari. Barki sëñ Bamba.
Nee naa ko TV Samba.
Waaw, di gërëm Samba bu baax, sama caméraman bi. Barki sëñ Bamba, amee ña yow moom, man yow du ma wax, man ak yow démb la. Yow Chamboulé bu muy door la.
Yow ñoo far.
Yow man ak yow ba ñuy door la. Barki sëñ Bamba, di la gërëm bu baax a baax a baax. Xam nga, di gërëm sama yaay bu baax. Barki sëñ Bamba, ndax taxaw na ma si côté yëpp. Ma di wax jeunes yi nañu fonk seen wayjur. Des fois bu méttee sa yaay rek ngay gis, doo gis leneen. Barki Cheikh Ahmadou Bamba.
Dëgg la.
Dañu gën a fonk suñu wayjur yi. Di gërëm sama yaay bu baax, di gërëm sama maam, xam nga, waa gàlle bi yëpp, ku lim damay day jum. Ak sama côté pap, sama rakk yu jigéen, sama mag ñëpp. Aw ma seen fay ñoom ñëpp. Di leen yëgal ni, di leen xamal ni nañu xaaraat si beneen facette.
Mooy grand théâtre bi.
Ñu ngi si lépp. Maanaam la Wolof Njaay di wax rek, ku lay jox ndékki soo ko njëkkee yeew da ngay tëddiwaat, sinon xiif da lay rey. Nañu xaaraat.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.